Ndiogou Diène.
Aliou Baax moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak néewuk genn góor gu ñu gis ca dafa lab nag. Moom ñu mi ngi lab nag ca ndax nekk ca dexu Sénégal bi ci toll ak dëkk bi di Dondu. Néewam nag daal dañ koy génne nag te ji suba. Moom nag waa jooju nee neen dafa nappi woon, jël gaalam gu ndaw dem nappi woon. Gaal ga nag moo daal di këppu ndax courant bi doole boo xam te ndox mi am na ko. Néewu góor googu nag daan dañ koy yóbbu ca hôpital bu Ourossogui. Sapeur pompier ñoo def lu ñu mel. Des foofu la ca Matam ak ndoxu taw yi nga xam te ne am na fa gannaaw bi ngi fleuve ba daal di débordé. Ñi nga xam te ne nag ñooy waa SAED, jamono ji ñi ngi wax ne daanaka ay toolu ceeb yu bëree bëri bëri, lu ëpp 1000 hectare, jamono ji ragal nañ mu daal di yàqu ndax ndoxu taw yi waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy waa SAED, seen kilifa ne ñi ngi xool naka la ñuy fexe daal ba daal di jële fa ndox mi, waaye tamit jàppale borom toolu ceeb yi. Leerale ak Ali Bandel Niang.
Moo ne de ministère bi yore wàllu mbay mi ren def na ay jéego yu am solo ngir waajal ndorteelu campagne agricole nawet gi. Waaye waxtu wi ñuy àddoo, baykat yi ceeb yi fare ci diwaanu Matam kat ñu ngi ci njàqare bu rëy lool, ndax nag ndoxu mbënd bi fees dell ba wutali dëkkuwaay yi, laal na bu baax a baax li nga xam ni moo di fa ñuy bayee ceeb. Ci misaal, lu jege 700 hectares moom fi mu nekk nii ndox mi dugg na ca ba tàmbale ko yàq. Ci biir département bu Matam rek, lu ëpp 200 njaboot mbir mi impact na leen. Ci biir département bu Kanel, 10 périmètre irrigué villageois ak 6 moom it dafa inondé. Ci situation bi nag tax na ba kilifa gi SAED di Alassane Ba, nekk directeur général bi, sol dàllam ngir ñëw gisal boppam anam ampleur yàqu-yàqute yi ci biir tool yi.
Nemmeeku population yi nga xam ni dañuy am jafe-jafe ci ndox mi. Tey jii nag, vu l'urgence, donc ma dellusiwaat fi, donc ma ñëw fi daal pour xool jafe-jafe yi nga xam ni moom la population yi jànkonteel. Li ma gën a remarqué at bi ma demee ci Sinthiou Diam Dior ak gis naa ay nit yu gëm Yàlla. Mais ñun ñi ngi def recensement. Bi ma demee Sinthiou Diam Dior foofu aussi, remettre naa leen ñaari moto pompe pour que jigéen ñi nga xam ne ñoo gën a encore vulnérable, gën a fragile, lu ñu mën préparer si contre saison froide. Li ñu war a def léegi mooy définir un plan de résilience. Bu ñu génnee ci lii, après retrait des eaux, programmé contre saison froide, daan mën def maïs, daan mën def également maraîchage.
Lu ko jëlee Sinthiou Diam Dior, jaar Aliwouri ci département bu Matam, ba nga jéggi dem ba ca Gurel Dara ci biir département bu Kanel, kilifa yi SAED dafa ñëwoon kon ngir dalal waaye itam indi njàppandalam ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi nga xam ne ci njàqare la ñuy dund. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Yeneen i askan di askan wa dëkk ca kër Malick Ba, di dëkk bu nekk ca diwaanu Mbour, ñoom jafe-jafe yi tar la ñuy jànkonteel. Li ko waral mooy ñàkkum ndox. Nee neen weeru avril ba léegi amuñu ndox. Nee na nag du dara lu mooy Aquatech ak tëleem goo xam ne dafa tële, tax sax ñu daal di sàkku ci Aquatech mu abal leen. Ñoom askanu kër Malick Ba sax fas yéene amal doxum ñaxtu fan yi di ñëw. Ndeye Mati Dieng.
Di fay sa facture teg ci di jënd ndox.
Moustapha Thion ci kër Malick Ba bile la dëkk, mu di tund bu nekk ci commune bu Malicounda. Ñoom nag dañoo mar ndax ndox moom la ñu manqué.
Depuis 17 avril bële passé lañ ko tàmbalee di ko dund, mais dañu dem ba ci weer bii dafa gën a pur. Li nga daan am as tuut léegi dootoo ko amati. Mu nekk problème bu metti boo xamante ne ay weer ñu ngi nii di ko dund.
Ñu sonn nag ci situation bi li nga xamante ne ñu ngi koy dund. Ñoom ñi dëkk ci bile village ne contrat wu Aquatech la ñu bëgg ñu xoolaat ko, waaye nag laataa loolu ñu jàpp ne facture ndox moom dootuñu ko fay.
Aquatech gii bu fi indee facture bii paa kenn du ko fay. Kon Aquatech ñëw na fi lenn rek mooy métier am, weer bu dee mu andi facture ñu dem fay ko. Ku lay fay facture nag, man dama jàpp ni bu amee problème ca la muy fay war nga ko mën a génnee nga defaral leen seen problème réglé wu. Mais da ngay jël sa xaalis di ko fay, boo amee problème kenn du ko résoudre, kenn du ko réglé. Ak facture yu cher yi, da ngay gis kër yu ndaw yoo xam ne ay 3000 la ñu xamoon di ko fay, léegi mu ngi dem ci ay 7500, ñi dem ba ay 25 000, 30 000. Loolu tamit jaaduwul. Ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, yow lu ñu gën a interpellé de contrat yi ngeen di xoolaat na ci bii bokk mooy Aquatech. Mu ngi ci village yi, amul leen njariñ, di leen bëgg a rey.
Ñu ne nag bu ñu amul saafara, dàquñu sax ba def ab doxub ñaxtu.
Bu ñu toogee 3 jours gisuñu leen, dinañ dox doxu ñaxtu dem ba fa nga xamante ne si mooy mairie ba, toog fa takk suñuy morceau yu xonq, jàmbataat leen suñu problème.
Nekkul ne ñàkkum ndox dong mooy seen jafe-jafe ñoom ñi le dëkk ci kër Malick Ba. Ñu ne itam am nañu jafe-jafe ak yoon, mu di jafe-jafe boo xamante ne ginnaaw bi tund bi sosoo ba léegi moom la ñuy jànkonteel.
Ndeye Mati Dieng, Kër Malick Ba, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, ñeneen ñi jànkonteeg jafe-jafe mooy ñi nga xam te ne ñooy njaboot yi war a jot bourse de sécurité familiale, di ndimbal goo xam te ne 3 weer yu ne nguur gi da koy baaxee askan wi, rawatina ñi néew doole. Ñoom nag tal ñu ci seen lim lu ëpp 300 000, di 300 000. 6 weer a ngi nii fayeeku ñu daanaka depuis bi président Bassirou Diomaye Faye falo ba léegi nii. Tax sax ñoom ñuy yëkkati seen kaddu di koy naqaru, bëgg nag ñu dimbali leen ci. Khadijatou Guèye kenn la ci ñuy jot ci bourse sécurité familiale boobu, moom nag mu nga dëkk ca Fatick.
Di jotuñu bourse avant ñu Tabaski ba léegi. Vraiment loolu rafetlu wuñu ko, parce que jabar boo koy dimbalee dafay gaaw. Foog naa ak ouverture de classe yi nii, ku néew doole toog di xaar ndimbalam bu mun a jëndal doomam bi, jëndal ko kaye, wax dëgg Yàlla te gisoo dara, xaw na métti ci suñu côté. Mais nag sant Yàlla ba nga xamante ne rek ni ku nekk, même boo gisul loolu sax, yaa ngi am fooy kus kus di daan sa doole. Mais vraiment li am ni moom gëj naa am ci bourse yi. Même bi ñu mujjee fayee ko, avant ñu koy fayee du mois ba dugg ci septième mois dox koo jot. Wax dëgg Yàlla, duñu sañoon nag ñu jàppale ñu si bu baax a baax a baax, surtout waa àll bi nga xamante ne ñoom tey jii su ma yeboo ne bourse bi amal na leen njëriñ ci lu bëree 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 bëri.
Ndax jéem ngeen xam lan moo waral situation boobu ngeen toog 6 weer jotoo leen du xew?
Ñu ngi laajte relais yi, mais relais yi soxam sax duñ la tontu loo xamante ne lu concret la. Waaw, ñu ngi laajte relais yi, des fois nga jaar si poste yi nga laajte ndax bourse ñëw na, mais lu ñëwagul. Soo laajte ñu ne ah, ñu ne dañuy toog di leen déglu rek, mais xamaguñu lan moo tax ñëwagul. Métti na, métti na, ndax instant bii nii boo dee jaboot te néew doole, lépp di la xaar sax, xale yi nga war leen a inscrire wala jënd fourniture de classe wala jënd leneen ak leneen, ñoom jënd yére sax, ndax xale dafa gaaw frustré wu, nga bëgg koo jëndal boole ko say problème mu kër, yéen bi diis na lool. Waaye nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax nag.
Mu nekkoon Khadijatou Guèye, bokk ci njaboot yi jot ndimbal gi di bourse de sécurité familiale. Wax ci leneen jëm nag ci Sénégal bi nga xamante ne lépp 3 at a ngi nii mu nekk ci liste grise bu GAFI. Li ko waral nag mooy yamba cocaïne bi nga xamante ne day jaar fii ci réew mi. Sénégal nekk nag ci juróom-ñetteelu place bi. Loolu nag ci lépp 20 réew yoo xamante ne ñoo nekk ci liste boobu. Loolu nag ngir soppi ko moo waral sax police ak waa GIABA di xool naka la ñuy fexe daal ba gën a taral mbir yi, daal di saytu bu baax a baax, su ko defee ñu daal di gàntal pexe ñuy def lu ni mel. Ab tàggat jëm ci policiers yi ak ñi yor enquête yi ci mbir moom la ñuy tàmbali tey fii ci Ndakaaru. Dañ ciy déglu inspecteur de police Mame Seydou Ndour, directeur général de la police, ci micro Fama Dione.
Cette activité est d'une importance capitale car le terrorisme est un fléau contre lequel aucun
Ndaje mi tey dafa am solo loolu, ndax xeex terrorisme dafa di loo xamante ne ñëpp la soxal, te benn réew nag muccagu ci. Àdduna bi léegi li ñuy wax mooy globalisation. Terroristes yi réseau la ñuy jëflante, dañuy nekk seen bopp ay réseau, kon xeex bi day gën a jafe. Phénomène bi nag bëri na loolu tànk ci Afrique sowu jant, tàmbale ko Nigéria ñëw ba ci Sahel nga xamante ni sorewuñu. Ñëpp nag xam nañu ni lépp luy activité humaine day soxla financement, muy koppar. Koppar googe ci la ñuy mën a recruter, ci la ñuy mën a dundee, ci la ñuy mën a jëndee ay ngànnaay, te financement yooyu la nag fa muy jógee bëri na. Looloo waral nag atelier bi daa dee am solo ngir xeex terrorisme ak financement bi. Kon nag yéen waa police, waa gendarmerie, waa douane ak élément renseignement généraux yi, bëgg naa ngeen toog bu baax, ngeen xool it li nga xamante ni loolu leen formateur yi di jox. Bu ko defee, bu ngeen demee jox ko seen morom yi ñëwul ci atelier bi le.
En tout cas, l'importance de cet atelier sur la lutte contre le financement du terrorisme.
Mu nekkoon Mame Seydou Ndour, directeur général bu police, nekk inspecteur général de police. Kay kàddoom nag Fama John moo ko taataan, moo ko tam tamit doon tekki. 1 heure tegal 10 mën a tegal 8 minutes ca sànc ak ca kenn nekk ci bun.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen mu jëm nag ci mbirum ministre affaires étrangères di Yacine Fall. Moom nag saa su waxee wala génne communiqué, ay coow daal di ci topp. Li ci mujj nag mooy communiqué bi mu génnee démb ñeel nag soxna soo xam te ne dafa jàll baat président Macky Sall ci avion ba ñu sax ñu jàppoon ndaw soosu. Moom nag ministre affaires étrangères daal di jàppale ndaw soosu nga xam te ni seen parti di Pastef la bokk. Ay nit nag ñuy gëstu daal di wax ne nag ndaw si war naa xoolaat doxalinam, ndaxte ministre étranger beneen taxawaay la ñuy xaar ci moom. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Yacine Fall, ministre buy parparloo, noonu la kii di.
Ibrahima Bakhoum gisee yëf yi xew fële ci Maroc, ndaxte ministère des Affaires étrangères mënul bindee communiqué bu mel noonu di jàppale militante mi agressé ancien président de la République.
Ne yow bu kee def loolu, jàppe ko ne njuumte la, parce que kay doon wax tamit waxul au nom de la République, maanaam waxul ci turu Sénégal, waxi boppam la wax. Bu waxee waxi boppam, tooñ na bopp, tooñ na tooñi boppam, waaye tooñ na Sénégal. Ministre bi nga xam ne moo war affaire sénégalais bitim réew waru ko mën a dimbali ci loolu.
Loolu nag day wone PT, wone parti Pastef, daanaka seen intérêt ak seen intérêt militant moo leen tax a jóg. Daanaka République Sénégal intéressé wu leen. Jëfin boobu du jëfin bu baax ci République. Assane Samb, journaliste, analyste politique.
Il faut que nga yemale ñëpp, militant Pastef ou pas, sénégalais sénégalais la. Il faut que ñu protéger ko su fekkee am na difficulté à l'extérieur, c'est vrai, mais nañ protéger sénégalais yëpp. Boo fekkee waa Pastef ak waa Pastef dafa am problème ak beneen sénégalais également, l'État du Sénégal mënul ranger wu du côté de Pastef. Diplomatie sénégalaise également du toppatoo ay faits divers. Je pense que loolu du compétence diplomatie. Maintenant, sénégalais bu nekk en difficulté à l'extérieur, mën nga ko assister juridiquement par un avocat, mais mën nga agir aussi du point de vue diplomatique, peut-être avec les autorités marocaines, mais dans tous les cas nañ yemale sénégalais yëpp.
Ci affaire Guy Marius Sagna bi tamit, Yacine Fall noonu la yàkkamte woon bind communiqué ngir encourager kii di Guy Marius Sagna. Ibrahima Bakhoum jàpp ni sénégalais yi ñoo tolloo ci àq, daanaka République Sénégal Pastef moomu ko.
Moom ba mu koy def, du ab député moo ko def, parce que député amatul. Kon parlementaire CEDEAO newu fa. Monsieur Guy Marius Sagna, sëñ bi Guy Marius Sagna moo taxaw foofu def lam def. Ndokkeel xam nga lu mel noonu jaadu. Ministre bi moom bu ci mënta noppi, na xaar ba mu ñëw mu ñu waxtaan seen suuf, mais mun na, bu ko neexee mun na def benn communiqué bu yaatu boo xam ne dafay wax ak ñëpp, mais buy wax ak ñëpp mu mel ni am na koo xam ne moom mu wax ji.
Waaye nag Assane Samb jàpp na ni kii di Yacine Fall war na def effort jubbanti li du mel, war na def itam effort jubbanti français am ak nu muy waxee ngir diplomatie Sénégal bañ a nax saay.
Mouhamed Ali mu baax, mbirum diplomatie Sénégal sax la ñuy fas yéene waxtaane ci kanam tuuti ci gis-gis. Wax ci lu soxal élection législative war a am 17 ci weeru novembre bi ñu dëkkmal. Ñi nga xam te ne nag ñoo ci bëgg a bokk ak liste yi, gannaaw biñ ko génnee démb liste yi, ñoom nag am te ba tey ci guddi ngi def seeni recours. Su ko defee nag Conseil constitutionnel daal di càmbar mbir moomu, daal di ci joxe dogalam bu mujj. Ak lu mën a xew, waa Takku Wallu nga xam te ne liste bi président Macky Sall jiite, ñoom def nañu recours ngir nag wax ne Ousmane Sonko mënta bokk ci wote yi pour ñu fal ko, ndaxte yoon da ko daanoon. Naka noonu tam laaj bu ni mel lañ samp ci mbirum Barthélémy Dias, nga maire de Dakar, nga xam te ne moom tamit moo jiite listu coalition Sàmm Sa Kàddu. Ku xelam màcc ci wàllu yoon, professeur Samba Thiam di professeur droit pénal, nee na nag ñoom ñaar ñëpp war na leen mën a fal. Ñu déglu ay leeralam moom professeur Samba Thiam.
Ñu ràññee lu jëm ci affaire monsieur le maire Barthélémy Dias ak affaire monsieur le premier ministre Ousmane Sonko du benn. Moom mi monsieur nekk maire, monsieur Diaz, yaakaar naa ni lu indi jafe-jafe mooy tey jii li ñuy jëfandikoo mooy fichier bi nga xam ni turam mu ngi ci. Comme que turam mu ngi ci fichier bi, war na sukkandiku ci loolu bokk ci élection yi nar a def, élection législative, élection député yi. Li nar a am mooy président de la République suba bu demee ba dugg ba ñu nar ko élire, mën na ci sukkandiku moom tamit ne ko yow doo mën a continuer di nekk député ndax condamnation bi ñu tegoon ci yow. Yaakaar naa ni loolu mooy indi jafe-jafe. Wante nag suñu ñëwaatee ci affaire monsieur le ministre, foofu tamit gis naa ne ni ngeen jëlee condamnation bi nga xam ne dañ ko defoon mun ci sukkandikoo ak amnistie. Nañu delluwaat ci décision yi nga xam ne dañ ko ay juge yu remarquable, juge yu xarañ ñoo ko delluwaatoon ci élection bi, ci fichier bi, moom ci boppam mu mën a voter ci présidentielle. Ki nga xam ne voté na ci présidentielle war na mën a voter ci élection. Mais li ñuy jàpp mooy amnistie moom, est-ce que yóbbaale na li nga xam ne loolu moo taxoon ñu tuumal ko, ñu jugé ko ci loolu? Ci loolu la ñu mën a sukkandiku pour wax ne waaw, bu dee amnistie bokk na ci amnistie bi, kon condamnation bi dem na. Bu dee bokk ci tamit, xëy na mu ñu mën ci sukkandiku ci du mën a bokk ci élection bi.
Nekkoon na leeral yu professeur Samba Thiam di juriste xelam màcc ci wàllu droit pénal. Ba fi nag li ñu xamoon mooy Ousmane Sonko njiitu Pastef, waaye ndekete am na Ousmane Sonko Bu jigéen moom soxna soosu nag mooy premier adjointe maire bu Bignona. Foofu sax lañ ko tabbu ci liste département bu Bignona bu parti Pastef. Nataalam moom Ousmane Sonko bu jigéen ak Lamine Ba.
Voilà, maa ngi tudd Ousmane Sonko, première adjointe au maire de Bignona.
Leeral la bi nga xam ne dañuy faral di ko laaj saa su ne mu def ko ginnaaw bi tuuram bokk ak nga xam nag moo di tuuru leader bi di Ousmane Sonko.
Ah, man tam Ousmane Sonko Pastef la de, puisque Pastef bi commune du département de Bignona laa ko.
Moom mi di première adjointe au maire bu Bignona nee na mbir mi nag ab coïncidence dong la, waaye tuuram mu ngi jiitu xamante bi nga xam ne def na ko ak ki nga xam nag moo di Ousmane Sonko.
Bon, loolu coïncidence kese la. Mais sant Yàlla.
Ousmane Sonko nga xam ne investir nañ ko ci liste départementale bi ci Pastef bu Bignona nee ne mbir mi dafay dem ba jur li nga xam ne moo di ab confusion ci biir formation politique bi mu nekk.
Même militant yi sax nga xamante ne xamante wuñu, bu ñuy xamante pour la première fois, ma ne leen man Ousmane Sonko laa, dañuy yaakaar ne peut-être dama sopp sama leader bi au point que ma surnommé sama bopp Ousmane Sonko. Damay léeg-léeg damay obligé sax jëndee sama pièce d'identité woon leen pour ñu gëm ne ni man Ousmane Sonko laa tudd.
Ousmane Sonko nag la tudd ci ay këyitam, nee na loolu dafa jiitu engagement politique bi nga xam ne moom la def ci biir Pastef, waaye nee ne mbégte la ci moom di mu bokkee tuur ak ki nga xam nag moo di leader am bile.
Mais quand même du tur bi nga xamante ne dama ko jël parce que sama leader bi moo tudd Ousmane Sonko. Non, non, man moom dama juddu rek ñu tuddee ma Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko nag mi ngi xamal lan moo tax jox ko tuur góor boobee te mu doon jigéen na.
Ah, la wala cosaan la, ça dépend, parce que ci suñu xeetu joolaa yi dañuy gis ne ni sa yaay buy jur ay jigéen kese kese kese, dañuy naan nga jël tur góor jox ko, comme ça xale bi ngay juraat day doon góor. Effectivement, ce qui s'est passé, sama yaay ay jigéen kese la amoon, benn góor mooy taaw, donc tout le reste là c'est des filles. Ensuite bu ñu ma joxee tur góor, après xale bu ci topp moom jigéen kii la, góor la.
Biñ ko laajee nag ndax Ousmane Sonko xam na ko, nee na bu baax a baax, ndaxte sax kooku dafa fier ci tuur bi nga xam ne moom la yor.
Quand il est venu pour la première fois à Bignona, quand je me suis présenté à lui, mu ne ma: "Ah, voici la fameuse Ousmane Sonko dont j'entends parler." Ma ne ko: "Oui, effectivement, c'est moi." Voilà. Donc vraiment c'était un plaisir ñu xamante.
Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba doon ñu defal nataal kon Ousmane Sonko bu jigéen. Des ba léegi lu soxal élection législative yi ak liste yi, ñu ràññee ne ay commerçant, ay jigéen yu defal dara, jigéen yoo xam te ne ñoo yor kër ga ak retraité bëri na ci lool. Laaj bi di ne ak lu ni mel, ndax daañu am assemblée boo xam te ne débat yu am solo bu relevé lañ fay am, wala li daan am ba léegi mooy am foofu ci Assemblée nationale? Koumba Sagnane Faye.
Commerçant, jigéen bu nekk rek ci këram wala ab retraité, mu bare lu ñu koy gis ci profil ñu ñuy investir ngir ñu doon ay député représenté askan wi ci Assemblée nationale. Ndax mën nañu xaar ci 15e législature bi am assemblée bu am qualité ak niveau bu am solo ci débat yi? Chérif Théodore Monteil doonoon fi député, gis ni dëgg-dëgg profil ngir doon député amut, engagement rek am solo. Moom mu ngi bokkoon ci 13e législature bi.
Il faut pas que ñu juum di foog ne que pour ñu am député bu baax, il faut que député boobu am diplôme, am baccalauréat wala et cetera. Am na fi ñoo xam ne am nañ maîtrise, am doctorat, te comportement yi ñu am baaxul. Pour nga nekk député bu baax, pour man, il faut que nga nekk koo xam ne da nga engagé, da nga am pas-pas pour sa dëkk, am pas-pas pour sa askan, pare taxaw pour représenter leen. Pour man loolu mooy député. Léegi nag li ci des formation la.
Politologue sociologue bi amit xalaatam ci bile débat jëm ci ñi investir ci liste yi ñan la ñu doon. Moom mu gis ne histoire wane na ne ñi am diplôme ñu jàppe leen comme ay intellectuels yu mag, ñu ci bëri toogewuñu ni ko askan wi bëgge woon ci Assemblée nationale. Docteur Abdou Khadre Sanoko.
Assemblée nationale aussi, ci histoire politique bu Sénégal, yàgg naa am ay professeur d'université, yàgg naa am ay borom xam-xam yu kawe yu mag yoo xam ne nii dañ leen fa doon xaar. Mais léeg-léeg da ngay gis ni seen nekkaat yu politique daf leen doon tënk lool ba ñu fàtte sax ñoom la ñu jàngoon ak dayoo ba ñu amoon ci xam-xam. Mais profil yi bu ñu fàtte aussi ni ñoom ñooy dund dëggi dëggi jafe-jafe yi nga xam ne nii ñoom la Sénégalais yi nekkee, ñoom ñoo nekk ci profondeur société bi. Xam nga soo waxee ménagère, moo yore cin, moo yore njël, mooy dem marché, moo xam li fa xew. Boo waxee commerçant pare, boo waxee retraité, moo yore kër ba fégal, war a mën a toog aussi di gis askan wi lépp li nga xam ne nii ñoom ñoo ngi koy jànkonteel ci ay jafe-jafe.
Ñoom ñoo ñi jàpp ni donte mën nañu am xel ñaar ci qualité débat yi ci Assemblée nationale, waaye li am solo mooy ay profil la yu bokk it ci askan wi, dëkk ak askan wi, di dund li ñuy dund. Te lu ñeel ndax jàng nañu wala am niveau ngir maîtriser texte yi, foofee la ñuy soxlaa ñu ñu duppee assistant parlementaire ngir ñu guider leen, war leen yoon wi.
Kumba Sanjaan Fay, parti politique yi tàmbali di yëngu gannaaw bi ñu génnee démb liste yi ñu war a doon député. Ay militants yi bokk ci parti yooyu ak i responsable tàmbali nag di wane seen bopp ndax li ñu leen boolewul ci ñu war a doon député. Ay gëstukat ci wàllum politique yi joxe seen xalaat ci mbir moomu lay Nafissatou Sylla.
Coow bari na ci coalition yi.
Loole yépp nag boo ko boolee mooy li waral dugg ak génn bi wala ñenn ñi di siisu ci yenn parti politique bokk ci opposition bi wala ci coalition yu mag yi. Mamadou Sy Albert di analyste politique jàpp ni lii ni xew dafa fekk ni yenn chef de parti yi dañaa yàkkamti ndax ni mbir yi tëddee.
Ñii dañu génn ci seen coalition dem ci yeneen coalition. Am na ñi nga xam ne dañu bàyyi, am na ñi nga xam ne kontaan nañu te bokkuñu ci liste nationale. Ñenn ñi dañ leen teg ci liste départementale. Loolu yëpp li muy wone mooy que coalition yi doxalin bi responsable yi critiqué que doxalin bi que chef de parti yi def nañ seen coalition mais xooluñu seen gannaaw. Chef de parti bu nekk da ngay toog ak sa morom ngeen xool liste nationale bi kan moo ci war a bokk, département kan moo ci war a bokk. Fu nekk nag da ngay am na looy bàyyi. Loolu moo tax mu am frustration.
Mu am sax ay militants yoo xamante ne ñoom seen jëmu bopp ñoom ñoo beddeeku ndax gis nañu ni léeg-léeg alliance bile dafa dalul xel.
Dinañu wax ni man responsable politique la, kenn defuma ci liste département wala ci liste nationale. Donc loolu yëpp moo jur coow bu ñuy dégg ni que coalition boo ci demee ba il faut nga nangul sa morom, nga bàyyi dara, moom tamit mu bàyyi dara, ngeen négocier pour am liste nationale ak pour am liste départementale.
Assane Seck di analyste politique itamit jàpp ni défection yooyee doon na lu naturel ndax politique moo ko laaj, waaye fii lu ci ëpp nag politique rek lalu ko, nit ñi seen intérêt bopp moo tax ñuy xeex.
Li am léegi mooy man daal naa fexe ba sàmm sama am-am, sama sutura, samay teraanga. Fii nga xam ne nag notion ay wàllu teraanga la ñuy jéem a sàmm, kenn ku si nekk di sàmm sa teraanga ak sa am-am. Ah, foofu nag da koy toog rek, da ngay toog rek di xool ku la ko mën a yorol rek nga jëm fa. Donc looloo indi ngay gis tey kii jóge fii tëb dal dugg fële, kii jóge fii nii dem dëgg fële, suñ la dugalul si liste bii nga tëb bàyyi fële dem dugg fële. Mënuñoo wax ne que gëm-gëm la, gëm-gëm mu amu ci, ay intérêt wu kese moo ci nekk, déedéet, parce que boo gisee ni ñuy àndee rek nga xam ne gëm-gëm nekkul ci ginnaaw.
Assane Seck ba tey wax ni faw ñu yeesalaat base politique yi.
Nekk sa bopp moo la fi nekkal. Amul gëm-gëm bu nekk ci ginnaaw. C'est-à-dire li ñuy wooyee idéologie nga xam ne moo doon tax ñuy wax ne kii marxiste léniniste la, kii libéral la, kii socialiste la, nangam ak nangam, loolu amatul.
Yëngu-yëngu yu ñu seetlu jamono yii nag, bu ñu sukkandikoo ci suñuy analyste, mel na ni du am benn njeexital ci échiquier politique bi ndax fi mu nekk nii wuure ba dem na këng.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Réewum Tunisie lañ koy tàmbalee. Président ba fa Kais Saied moom nag tabaat nañ ko, mu daal di am lu ëpp 90%.
Kuréel gi nga xam ne moom la ñu dénkoon organisation élection présidentielle boobee moo ko daal di xamle démb altine, ndam bu yaa boo xam ne moom le président Kais Saied daal di am. Waaye ci gis-gisu professeur Babacar Samb di jàngalekat ca département arabe bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, résultat yooyu lee du firndeel dëgg gi, surtout que nag taux de participation bi néew na loolu, agul sax 30%. Musuñu gis li ni mel foofee ca Tunisie atum 2011 ak léegi. Moom professeur Babacar Samb ne woon ambassadeur u Sénégal ca Égypte yokku si nekkoon boo moyul nag fayit na dina jib foofee ci Tunisie. Ñu déglu ko.
Président Tunisie Kais Saied moom dañu ko faloon 2019 ndax dafa nekkoon professeur constitutionnel di wax lan mooy démocratie ak nu état war a tëddeeg yépp. Looloo taxoon ñu fal ko. Ñu amoon ci yaakaar ci moom bu lu baree bari, waaye gis nañu ne ba ñu ko falee ba léegi moom daal dafa mel ni démocratie ba mu doon oote ak yaatal ba mu doon oote defu ko. Ñëpp ñoo nekkoon candidat, dañu leen gàntal seen candidat. Ñaar nit yoo xam ne yile amuñu ay militant, ñoom la ñu jël. No moo tax mu war a am 90%, maanaam 100 boo jël 90 yi moo ko moom. Loolu xam nga loolu sul élection. Muy wane ne nag ne boobu élection dëkk bi dana nekk ay problème ci ñoom. Ñaareel ba itam dañu xam ne président bi mu ngi nekk dëkk boo xam ne fa la printemps arabe jóge woon 2011, tasaaroo ci monde arabe, Libye, Égypte, Syrie ba Yémen. Ngoon nag yaakaaroon nañu ne maanaam démocratie dana gën a yaatu foofu, waaye li ñu gis daal moo di ne sa dëgg-dëgg loolu amul. Te itam dafi dëkk boo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu économie. Voilà, moom daal vraiment Tunisie fi mu nekk nii nekk na ci jafe-jafe yu bari. Loolu yëpp daf koy topp, te yaakaar naa ne mën na indi yëngu-yëngu yu bari yoo xam ne mën na yëngal Tunisie ko mën a yëngal sax état bi ci boppam.
Neewoon jàngatu professeur Babacar Samb, jàngalekat ca département arabe bu UCAD, newoon itam ambassadeur u Sénégal ca Égypte, ci situation bi ñu nemmeeku ca Tunisie.
Xanaa dañuy dem ca réew mu Maroc. Foofu nag askan wa ñu nga taxaw di wàcc ci mbedd mi ngir wane seen jàppale waa Gaza.
Dimanche lañ ko tàmbali su manifestation bu yaatu ngir wane kon seen jàppandal ci réew Palestine. Ca Rabat la ñu doon amee boobee doxub ñaxtun. Démb altine, mouvement yi ëmb étudiants yi defaat li ni mel. Muy gulet nag mu am ay manifestation yu toll noonu gannaaw bi Rabat ak Tel Aviv defaraate seen diggante atum 2020. Leeral yi, Awa Mbaye.
Ay junni junni nit dajaloo ci lu toll ci 40 université ak ay école supérieure ci Rabat, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu jógee ci kenn ci seen leader mouvement étudiant yi. Ñoom nag li ñuy mettut lu mooy Maroc ak Israël lii ñu commencé déggoo ñoom ñaar, waaye am na benn pàcc ci marocain yoo xamante ne ñoom d'accorduñu ak déggoo bi dox ci Rabat ak Tel Aviv, ndax seen relation mi ngi commencé ratax. Am na benn sondage boo xamante ne réseau de recherche ANAP Baromètre moo ko fësal. Nee na diggante décembre 2023 ak janvier 2024, boo laajee 100 marocain, 11 nee na ñoom d'accord nañu Maroc ak Israël nekk ci jàmm. Waaye ay ndaw, ay activistes, ay intellectuels, ay parti politique ak ay syndicats, ñoom nee nañu dañoo contre gis-gis boobu nga xamante ne roi Maroc moo koy jëmmal. Ay personnalités yu nu ràññee foofee ca réew ma, mel ni footballeur bii di Hakim Ziyech, ñoom yëkkati woon nañu seen baat di ko mettitlu, bindoon sax ci seen compte Instagram ne déggoo bi gàcce la ci réew Maroc.
Awa Mbaye, ñu wutali réew Côte d'Ivoire. Benn semaine nag gannaaw bi ñu tegee loxo secrétaire général u fédération estudiantine et scolaire muy FESI ak yeneen juróom ñit yoo xam ne dañoo bokk ci kuréel googule am doole loolu ca Côte d'Ivoire, procureur daal dina xamle ni ubbi na ab information judiciaire, mu di procédure boo xam ne ubbi nañ ko gannaaw faatu ab étudiant ci biir campus bu université bu Abidjan. Kilifa yi nee nañu lu ñu bëgg mooy dàqal fitna yi nga xam ne day faral di am ci biir communauté étudiant yi foofee ca Abidjan.
Ca France lañ jëm. Foofu nag Assemblée nationale ba teg na ci suuf xalaat bu jëm ci daaneel président Emmanuel Macron.
Projet boobule, waa LFI, la France insoumise bu Marine Le Pen, ñoom ñoo ko tegoon ci kaw table bi. Daal dinañ ko rejeté ni ki talaata ji. Ñetti président wu groupe coalition présidentielle bi ñoo ko lank, waaye nag noonu ñi bokk ci droite républicaine bi ak Union des droites pour la République. Kon fu ñu toll nii, procédure bi arrêté nañ ko. Ñu fàttali ne texte boobu daal dinañ ko rejeté également ci commission des lois bi ñu doon amal 6 fan ci ginnaaw.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiop.
Football ak doore ak équipe nationale. Attaquant yi nag bëgg wane seen bopp bu baax a baax, lakk caax yi ci match yi di ñëw.
Lakk si caax yi ngir gars yi mën a bég, waaye loolu nag pour mu am faw ñu jéem a seet nañu def ba kujje gu nekk seen biir doon kujje goo xam ne kujje gu set lay doon, ndax ku nekk ci ñoom bëgg ngaa doon titulaire, ñu bootal la nga samp ca kaw di def ay mbir. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk daal yaa ngi yëkkati ak jëmale ay kàddu ngir mu rafet, waaye bu ñu xoolee ba ci biir am na tuuti xët-xët, waaye la ci am solo mooy fexe ba Sénégal am ndam. Soo ci am jot naa jàngat ponc boobu de.
Naa ne concurrence moom yàgg na fi donc.
Habib Diallo di kenn ci attaquant gaynde yi, moom moo daal di biral li nu mel. Fi mu nekk nii, concurrence bi nag taqar naasi na ci ligne d'attaque bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci statistiques yi. Journaliste sportif bi nekk ca Walf Quotidien di ko firndeel, Papa Lamine Ndour.
Gis nañ ku mel ni Boulaye Dia, lu muy def ak Lazio, mu nekk 7 but 7 match. Nicolas Jackson, lu muy def ak Chelsea, 4 buts, joxe ñetti yoon tamit ñu dugal. Abdallah Sima également, ñëpp gis nañu lu muy def ci Ligue des Champions, déjà il est à 3 buts. Chérif Ndiaye nag moom dafa nekk nit koo xam ne lu ñuy wax ci moom bëriwul. Moom il a les meilleures statistiques de tous les attaquants qui sont convoqués: 7 buts, 7 matchs, 3 passes décisives. Tey Habib Diallo rek laa gis ne moo amul statistique yu naataangoom yi am, parce que moom benn but rek la am ak benn passe décisive.
Ci loolee nag ab laaj di sampo ak staff intérimaire bi, ndax mën nañoo xaarandi ay coppite, waaw am déet? Beneen journaliste sportif di ci addu, Papa Djibril Gaye bu quotidien Source A.
Ak retour Boulaye Dia bi,
Nga xamante ne nii moom it il est en train de faire de belles choses, mu ngi def ay performances yu rëy. Nit ñi ñu ngi yaakaar tey jii, ñu ngi am ay jeexi jaaxa ndax est-ce que tey Boulaye Dia du ñëwaat jël place titulaire am. Ñuy xaar nag ndax Pape Thiaw day continuer ci choix Aliou Cissé bi, mettre kii di Nicolas Jackson, wala day revenir peut-être def benn changement, indi kii di Boulaye Dia.
Waaye nag moom Papa Lamine Ndour jàpp ni Pape Thiaw mën na profité ci performance su yenn ci ay attaquant yoo xamante ni ña ngay wane seen bopp ci seen club.
Tey Pape Thiaw am na ay attaquants yoo xam ne ku ci nekk mun na compter ci moom, parce que boo xoolee seen début de saison ñuy def, début de saison yu mucc ayib la, ngàcce ngaala.
Kon nag ñu gis ni attaquant yi ñu woo yépp ñi ngi ci forme, te loolee équipe bi mën na ci profité ba public bi itam ñoom it gis ci seen bopp, ñoom ñi nga xamante ni xaaruñu lenn lu dul gis attaquant dugal ñu jubilé.
Soda Thiam, ñu fàttali ne suñu gaynde kon tey mooy seen ñaareelu entraînement. Wàllum lam la ñuy wax léegi, Diagne ak Modou Lo, moom nag bëgg daal wane waat boppam ci kanamu xale yu ndaw yi.
Gannaaw bu mu ci jëlee ñaar daan leen, muy ñaari dëkk Pikine di Boy Niang ak Ama Baldé, léegi dafa jël keneen muy Siteu. Lu tax nag moom mu tàmmu di bëreek ay rakam te bañee jëm jëlee ay revanche ak accordé ay revanche? Kii di Abou Ndour, journaliste la bu nekk fële ca site bii di Albourakh TV, jàngat na lu tax Modou Lo am taxawaay bu ni mel.
Gannaaw bi Modou Lo daanee ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène, c'était le 28 juillet 2019, ci boobu combat sax la déggee roi des arènes. Dañoo gis ne dafa def option di jël ay xale, jël Ama Baldé daan ko le 5 novembre 2023, jël Boy Niang daan ko le 1er janvier 2024. Ñu ne déedawaay mu war a jël Siteu le 24 novembre bi ñu jëm. Te gis nañ ne ñaari combat yu mujj yëpp Modou Lo wanewul benn yaafu ci wàllu doole, ci wàllu tactique, ci wàllu xel, ci ak ci li mu mën a doon. Au contraire, ñëw na indi doole bu mët sëkk, vraiment taxawaay taxaw taxawaayu mbër ba jël daan ni nga xam ne bokk na ci xale ñaari xale yi gën a coriace ci li nga xam ne moom mooy ci làmb ci. Loolu nag xam naa ne bu daanee ki nga xam ne mooy Siteu ci bi combat bi di ñëw, liñ naan jamais deux sans trois de koy prouver. Waaye Modou Lo tamit dafay wone en même temps ne maanaam bàyyiwul dara ak xale yi, bàyyiwul Yàlla ak xale yi bopp. Su ko defee gis nga loolu nag li ko may mooy liggéey, mooy série ci ay entraînement, mooy am benn hygiène de vie boo xam ne lépp lu bokkul ak sport moom du ci dugg, mooy xam li nga bëgg, xam fi nga bëgg a jëm. Te loolu tamit dafay wone ne Modou Lo carrière am xaajagul bay jeex.
Barkalla njógu. Yàlla mi dogal dogal na ni.
Waaw.
Wàcc naa de.
Ah, kon ba kañ?
Ah, ëllëg rek soobee Yàlla.
Ñaanal yéen ak jàmm.
Waaw kay, tubarkalla.
Nit ñi njaboot ga.
Naa yow 9 heures nga xëy si woon.
Waaw.
Mun nga des ci kër gi sàmm gone yi.
Déet, bàyyi ñu dem rek.
Ñun ñi nga xam ne bu ñuy xëy ñu ngi wax saa su xer mi na nëw noo ngaa dem.
Jaajëf jaajëf.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kumpali woon ci liste législative yi ak nañu leen tëggee kumpala jeex na. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne Direction générale des élections joxe na verdictam démb, siiwal na liste yi jàll ngir bokk ci wote yi, liste yi ñu tëye ak liste yi laaj defaraat. Ci 49 liste yi waa Direction générale des élections jotoon, am na ci 41 liste yu jàll, am ci 6 liste yu ñu rejeté d'office, am ci yeneen ñaari liste yoo xam ne seeni borom dañ leen a war a defaraat. Liste yooyee ñu war a joyandiwaat rëq-rëqee ci am, Sud Quotidien nee nañu seeni borom am nañu 24 heures ngir defaraat ko. Soleil national nañu élection législative yi ñu jëm naruta yomb, ne gis nañu ci ñu dooni àndandoo démb, tey yi ñu fas yéene dooni adversaire, ñu ci mel ne Macky Sall ak Amadou Ba. Diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko diggante la bu jara bàyyi xel. Diggante beneen bu ñu Soleil national di bàyyiloo xel moo di diggante Abbas Fall ak Babacar Mbengue, ndax ci législative yi buñ ca jógee ci la ñuy xam ci ñoom ñaar kan moo ciy borom Dakar. Bés bi la journée ñu ca Fuuta it yëf yi du fa yomb. Duel dina am ca Podor ci diggante Abdoulaye Daouda Diallo mi ànd ak Macky Sall ak Cheikh Omar Anne mi far ak ñoom Amadou Ba. Farba Ngom war a natt dooleem ca Matam. Ca Kanel moom la fam journal bi nee nañu muy tous contre les dia. Source nañu élection législative yi mooy benn élection mille duel. Bëjoo gi ñu doon séntu ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi te mujj tam, source nee nañu dana am ci législative yi. Le Témoin nañu xëccoo bi du yam rekk ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Guerre des trois ci la ñu jëm ci diggante Ousmane Sonko, Macky Sall ak Amadou Ba. Doole doxul jàmm gi ñuy wax, enquête dina kay gis na ne nar naa feeñ ci législative yi, ne parti Pastef tëgg nañu seen iblis, dugal ca seeni bañkat yu ñu ràññee lool ci parti bi ngir consolider pouvoir bi. Waa Takk Wàllu ñëw indi expérience.
Coalition Jàmm ak Njariñ te coalition bu ñu bëri wekk yaakaar. Waa Sàmm Sa Kàddu taxa ca wet ga ngir salfaañe carte gi, indi ci surprise. Macky Sall mi war a jiite liste bu waa Takk Wàllu, L'Observateur mi ngi ñuy wax ñetti mbir yu koy xaar yu ma war a lijjante. Benn ca moo di digganteem ak Amadou Ba, ñaareel ba di digganteem ak ñoom Jomaay ak Sonko. Responsable politique bi di Abdoulaye Dièye borom siggi jot na. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne jóge na ci Amadou Ba. Point Actu nañu moom Abdoulaye Dièye moom la waa coalition Jàmm ak Njariñ di ñoom Amadou Ba defoon seen tête de liste ca département bu Thiès, waaye dafa mujj démissionné ndax nee na moom Abdoulaye Dièye ngorom mayu ko muy jiite liste buy xëccu ak Macky Sall. Lii Quotidien nañu Abdoulaye Dièye wan na ginnaaw Amadou Ba, dem ànd ji ak Macky Sall. Vox Populi nañu Macky Sall ànd ak Karim Wade ngir roofub galgal Ousmane Sonko. Ñoom waa coalition Takku Wàllu, yéenekaay bi nee nañu saisir nañu Conseil constitutionnel ngir mu invalider candidature Ousmane Sonko ci législatif yi. Les Échos nañu démb la ñu déposé ab recours, seen yéene bu antu Ousmane Sonko du bokk ci wote yi. L'Observateur nañu coowal mbës mi di coow li doxoon diggam ak Adji Sarr ak coow li doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang, moom Ousmane Sonko moom la waa Parti démocratique Sénégal ak waa APR sulliwaat teg ci taabal ji, bëgg ci sukkandiku ngir ñu invalider candidature Ousmane Sonko ci législatif yi. Réew mi Quotidien di ñu xamal ne maître Antoine Mbengue la waa Takku Wàllu yebaloon démb ca Conseil constitutionnel ngir mu yóbbu ji fa ab recours ngir dingat bokk Ousmane Sonko ci wote yi. Bés bi Le Jour jànge ci ne yëf yi bu doonub xeex la, ñu ne Macky Sall moo njëkk a sox. Tir bi nañu parti Pastef fu muy jaar ba rëcc loolee mooy li ko nar a jaaxal, ndax dañu leen a gësam ba ñuy miir, ñu wër leen domba tegal leen ci. Waa coalition Sàmm Sa Kàddu dar leen ci boor bi, waa coalition Takk Wàllu dar leen ca bee boor, waa Jàmm ak Njariñ ca weneen wàll. Ci weneen wàllu ñu dellu ci L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy wax fa yoon di justice toll ci coow li ñu tuddee mafia du carburant. Yéenekaay bi nañu ñu ciy tudd di leen ci tuumal ba tegoon leen loxo, ñu tolloon ci 37 nit. L'Observateur ne nañu 20 ci ñoom ñoo nga ca kaso ba. Démb bi ñu leen dégloo ba nuppi ca la leen doyen des juges mandat dépôt. Sàccum carburant ci dépôt seen stock ba ca Mbaaw, loolee lañ leen di toppe, mu di préjudice boobu yéenekaay bi nee nañu ëpp na 100 milliards. Dossier ba teere ji woon ci loxoy gendarme section recherche yu Colobane, ñu defeere woon leen démb ak tuumay association malfaiteur, àndandooy sàcc, mu di vol en réunion, ak tuumay càcc gu mën a jurali loraangi sa njaatige, naka noonay tuumay faux usage de faux. Bari gu ñu bari, L'Observateur ne nañu moo tax jotuñu woon leen a déglu ñoom ñëpp. 37 lañu, 20 ci ñoom la ñu jot a déglu, mandat dépôt leen. Ñeneen ña ca des tey ji lañ leen di auditionné.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg léegi ci ak yéen ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy wàllum jëflante Sénégal ak bitim réew, di diplomatie ci nguur ak président Bassirou Diomaye Faye. Sabab li di li mujj mooy communiqué bi nga xamante ne ministre affaires étrangères génne na ko démb ci incident bu am diggante benn Sénégalaise ak président Macky Sall ci avion. Ngir waxtaan li nu mel nag, daañu ci ànd ak Lamine Sarr, docteur Lamine Sarr, muy spécialiste en relations internationales, nekk tam jàngalekat ci université numérique Cheikh Hamidou Kane. Docteur Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Abdou Fatah Fall, di analyste politique. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Damay tàmbaleeg docteur Sarr, Lamine Sarr. Docteur, gis nañ communiqué bi nga xam te ne ministre affaires étrangères Yacine Fall génne na ko démb ci mbirum sénégalais bi am problème ak président Macky Sall ci avion, mu daal di faral kooku nga xam te ne ci Pastef la bokk. Laata loolu gis nañ ko ci Guy Marius Sagna. Lu ni mel, ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ñu ci mën a def xaw na mën nañ ci am jàngat yu bari, ndax boo seetloo mbir moomu mënoon na bañ a doon mbirum politique étrangère wala diplomatie, waaye comme doomu Sénégal bu nekk bitim réew moo ko def, defee ko bitim réew, même su fekkee beneen doomu sénégalais la ko def bitim réew, loolu day dal di sàppaliku, day dal di soppaliku question wu politique étrangère bu dëkk. Léegi nag jàngat bi ñu ci mën a am ñaar la, mooy taxawaay bi nga xamante ne état sénégalais mun na ko am par rapport ak bépp sénégalais boo xam ne nga am tolof tolof bitim réew. Taxawaay boobu état sénégalais am na ko si ndaw si nga xam ne moom moo jëflante ak président boobu. Beneen jàngat bi nga si mën a am mooy jàngat boo xamante ne ni dafay wone lien peut-être partisan wala idéologie bi nga xamante ne ñenn ñi am nañ ko si biir diplomatie bi te ñu mun koo ŋàññ. Donc ñaari jàngat yooyu nga si mën a am. Léegi nag ku si nekk nag yow yaay xool noo koy jàngatee ak éléments yi nga am. Man moom comme awuma élément yu xaw ma événement bi, li information yi ma si am mooy ngeen am nii rek, mooy le fait que dañoo dajee si avion, ay baat yu ñuy wax. Donc mënuma si xuus bu sore sore, mais ak lu ñu mën a doon daal, je pense que war nañ bàyyi ñu ñëpp xel si loo xamante ne ancien président muy Macky Sall di keneen moo ci yem.
Sénégalais la, te am na loo xam taxawaay boo xam ne war nañ ko mën a am par rapport ak ñoom.
Mais bu fekkee ne ministre bi réagir na bi yoon ci mbirum sénégalaise boobu wala mbirum Guy Marius Sagna, dañu nemmeeku tamit am na ay junni junni sénégalais yoo xam te ne jamono ji ñu ngi ci Liban, wala ay migrants sénégalais yoo xam te ne fa ñu nekk ñu ngi ci dund ay jafe-jafe yu tar, wala sax ñu di leen di fàtte, pourtant duñ leen ci dégg. Loolu nas ko mën a gisee?
Waaw, mën nañu wax loolu, waaye nag wax jooju du ma si sori, xamul tax, parce que keroog rek, parce que defe naa semaine dernière la, am na ay Sénégalais yu nekkoon Liban, yu nekkoon Libye, yoo xamante ne gouvernement Sénégal def na ay jéego ba ñooñu ñu mën leen a jël. Xam nga wax ji moom mënoo koo faram-fàccee ba mu jeex, ndax boo waxee lii rek am na leneen loo xam ne mën nga ko si dool. Waaye li mën a am daal mooy effectivement nguur moom taxawaay bi mën a am si benn Sénégalais bi nekk bitim réew moom la war a am pour ñëpp. Loolu moom dëgg la. Waaye nag mënuñu sukkandiku si loolu kese pour wax ne gouvernement bi si kaay li jug te jugul si kaay la. Xam nga loolu tamit day xaw a ñagas. Waaye li si mën a nekk daal mooy ñun sénégalais yi d'abord suñu biir, suñu comportement suñu biir, muy seen biir Sénégal di biti, war nañ ko xoolaat ba telle sorte que problème yi mun na ñàkk. Mun nañ am ay différends, mun nañ am ay problème, mun nañ interpeller ay hommes politiques, waaye je pense que mun nañ ko defee si fànn boo xamante ne dina gën a aajo, dina gën a wuyu aussi respect wu nit ñi.
Docteur Lamine Sarr, nañ ñëwaat ak yow, jërëjëf. Laataan dañuy ànd ak Abdou Fatah Fall di kiy jàngat ci wàllum politique. Monsieur Fall, yow ba njàngat ngay def, naka nga gisee diplomatie bi ak réaction yi jëm ci wàllum bitim réew, wàllum doxalinu diplomatie Sénégal?
Waaw, Sénégal moom xam nga réew mu ndaw la, waaye wax dëgg Yàlla, histoire bi ñu ko convoqué ba léegi, xam nañ ne Sénégal ci wàllu diplomatie daa mos am baat boo xam ne dañ koy déglu fu nekk ci àdduna bi. Président keroog dem na tribune Nations Unies, lu mu fa wax ci mbirum par exemple kaw Palestine doon na loo xam ne du lu bees, yàgg na Sénégal dafa mos a taxaw ne Israël donte am nañu droit samp seen état, mais war nañu mën a nangu tam Palestine am état am. Loolu moo mos a nekk position Sénégal daal. Léegi li si xaw a jaaxal nañu mooy, xam ngeen diplomatie ay taxawaay la, doxalin ak jëfin. Mu nekk loo xam ne daanaka réew yëpp a ko bokk, day rafet, day jekk, day ànd ak laamiso. Waaye dañuy seetlu ne ñiy waa Pastef, bu ñu duggee ci langue politique bi ba léegi, ba buñ leen, rawatina buñ leen joxee nguur gi, ñoom dañu mës a woote ne dañuy andi coppite ci lu ne. Boobu nag mën nañu jàpp nag ne ci wàllum communication boobu, coppite boobu noonu ñu teg seen idéologie, moom la ñu ciy gis. D'autant plus que ki def communiqué bi, c'est pas n'importe qui, moom mooy numéro 2 wala numéro 3, numéro 3 au gouvernement bi. Donc voix autorisée la, bu waxee rek gouvernement Sénégal moo wax. Mais bi ñu bañ a gis ne xëy na Sénégal moo tontu Maroc wala moo wax Maroc dara, déedéet, mais plutôt xëy na message la war a doon, message politique pour ki nga xam ne mooy ancien président de la République, mu jàpp ne moom statut yam xëy na am na foo xam ne ñoom natt nañ ne moo ko moom, ba am na loo xam ne ñoom jàpp nañ ne moomu ko, te saa yu ko laajee daal dinañ ko fàttali.
Est-ce que réaction boobu jaroon na ko sa gis-gis?
Waaw, loolu nag moom ça dépend si ñoom, parce que bu ñu defee daal am na lu tax ñu def ko. Loolu ñoom seen biir, xëy na ñoom seen bopp bu ñu leen laajee dinañ sa mën a andi tontu. Mais comme ni ma doon wax, mbetteel bi mu ngi jóge ci wàllu diplomatie day rafet. Même boo gisee ñaari réew ni am ay woro, bu ñuy wax daa am ay code yoo xam ne moom la ñuy utiliser, duy faral di ñagas. Et puis yi si ëpp sax, yi si ëpp solo, maanaam dañ koy def waaye nit ñi duñ ko yëg. Ab ay communiqué yu laconique lay nekk, ay communiqué yoo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka ku min langage diplomatique day comprendre rek. Mais lu si ëpp solo moom ci suuf lañ koy dox daal, mais pas comme ni xëy rek génne communiqué noonu ak wax ji mu xaw a brusque noonu daal, mu xaw a dëgër noonu daal. Loolu mbetteel bi foofu lay jógee.
Jërëjëf monsieur Fall, nañ ñëwaat ak yow laata la ñuy àndaat ak docteur Sarr. Docteur Sarr, yow boobaak léegi diplomatie Sénégal noo ko gisee? Parce que laaj bi mooy ci sommet OIF bi passé ba amoon ci ajuma ak samedi, gis nañ ne Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye teewul woon, ministre affaires étrangères moo fa teewoon. Ci interview ak TV5 sax gis nañ kàddu yi nga xam te ni yëkkati ni ko ci lu jëm ci taxawaay OIF ci lu jëm ci question la am ca Moyen-Orient, question palestinienne bi. Loolu ndax taxawaay bi war la ak gis-gis ban nga ci am, docteur Sarr?
Waaw.
Waaw, yow la ñuy déglu. Dafa mel ni dafa am looy lijjanti leneen de. Allo docteur Sarr?
Waaw.
Ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, dégguma question bi def am na
Dama doon wax ne par rapport à sommet francophonie bi am ca France, président Bassirou Diomaye Faye teewu fa, di loo xam te ne marqué na nit ñi. Naka noonu tam kàddu yi si ministre affaires étrangères yëkkati ci lu jëm ci crise palestinienne bi ak moom position bi mu ci am wuuteeg position commune bi waa OIF am ci mbir mi.
Waaw, boo xoolee daanaka ñaari question yi nga soulevé, ni ko sama naataango bi waxee, dafa am loo xam ne booy jàngat mbirum Sénégal si bitim réew rek mën nga ko boole. Xam nga taxawaayu Sénégal par rapport ak Palestine, ni mu ko waxee sànq, dafa yàgg depuis indépendance. Ñun Sénégal dafa leer si diplomatie am ne ñun Palestine dañuy xeex ni Israël amee droit am état, ñoom ñu am si état. Donc position boobu moo mus a nekk si politique Sénégal, même si fin wu début am na si biir mandat wu Macky Sall mu amoon benn soppite par rapport ak Israël, mais globalement loolu mooy suñu position. Léegi nag boo toogee ba sa président ak sa premier ministre, parce que dégg nañ président bi li mu wax ONU, dégg nañ Ousmane Sonko li mu fi wax par rapport ak benn regroupement bi amoon. Donc ñoom dañoo, je pense que dañoo féddale rek li fi nekkoon. Xëy na léegi ni ñu ko waxee wala liñ si nar, xëy na dina gën a leer wala dina gën a baax si semaine yi di ñëw. Waaye li si mën a am nag mooy Sénégal dafa gën a wane taxawaayam si par rapport ak cause palestinienne boobu. Léegi nag boo xoolee loolu par rapport ak li xew biir francophonie, dafay xaw a dafay day wane ni adduna bi ñëpp déggoo ñu si mbir moomu, te biir francophonie tamit du si ñàkk. Donc di nga am ay réew yoo xamante ne ñoom position nañu comme ñu mel ni France, ñoom wax ji lu mën bëri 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 bëri, ñoom position nañ par rapport ak Israël, loolu leer na. Am na yeneen réew yoo xam ne ñu ngi si biir francophonie tamit dañoo positionné par rapport ak cause palestinienne. Lu si mën a nekk daal du question wu intérêt économique wala géostratégique kese, comme ni ma ko waxee sànq si nasaraan gi. Des fois nit état tamit dina défendre intérêt boo xamante ne dafa maasaaloo ak li nga xamante ne moom la doon dëggantaan, maanaam identité am wala moom la gëm, te loolu la mës a def si biir politique am. Sénégal nag si loolu la nekk. Ñun cause Palestine, su boo xoolee ay raisons économiques ak géostratégique, bëriwuñu ko lool lool par rapport ak Palestine. Waaye li ñu booleeg Palestine, li ñu booleeg côté boobu noonu si àdduna bi, du ay question leneen la, maanaam mun na nekk culture bi, mun na nekk diine gi, mun na li nga xamante ne ay anciennes colonies la ñu woon, bokk benn histoire. Loolu yëpp dafay bokk si li tax Sénégal war a positionné wu comme ni ko sama naataango ngay waxee sànq. Te positionnement bi sax, ni mu ko gisee, war na gën a dëgër nii, parce que Sénégal dafa am rôle bu mag bu muy joué si biir Nations Unies par exemple par rapport ak Donc loolu yëpp ay jàngat loo xamante ne boo xoolee foofu lay daanelee, boo xoolee aussi li nga xamante ne moom la président def par rapport ak ñàkk dem sommet OIF, loolu tamit mën nañ ko nga de plusieurs façons, mais ñoom tamit boo leen waxee mën leen ne parce que date boobu tamit am na lu ñu prévoir fii Sénégal par rapport ak document de développement stratégique bi nga xamante ne moom la ñu war a présenter.
Fan yii paase sax dégg nañ premier ministre
Donc loolu yëpp dafay wane ne Sénégal mu ngi ndànk-ndànk woon di positionné wu si yenn dossiers yi, yenn yi def na ko pare. Waaye suñu relation par rapport ak France tamit lu ñu dara xoolaat la, te defe naa ne décision bi bañ a dem France ci sommet OIF bi am na lu muy firi si côté boobu.
Ah bon, maanaam lay firi pour yow, maanaam benn option
boo xam ne bëgg nañ ko définir ñu par rapport ak France.
Kon yow da nga gis ne coppite war na mën a am ci suñu jëflante par rapport à réewum France.
Waaw, suñu relation ak France mënul nekk comme mënul des nu mu nekkee woon. Xam nga adduna bi dafay dox, te intérêt Sénégal aussi dafay dox, intérêt France aussi dafay dox. France par exemple, boo xoolee fi ñu toll nii, ñoom seen biir réew am na ay changement politique yu important. Bokkuñu gis-gis par rapport ak Afrique, bokkuñu gis-gis par rapport ak ni ñu gisee àdduna ñoom seen biir. Sénégal tamit dafa war a xoolaat boppam, xoolaat stratégie am, xoolaat politique étrangère am. Loolu réew bu ne war na koo mën a def. Ñun nag toll nañ foo xamante ni bu ñu nattee suñu relation par rapport ak France, nekkul na dañ ko war a dakkal, waaye war nañ ko xoolaat, càmbar ko ba am stratégie, ba am fu ñu jëflanteeg ñoom comme ni ñu war a jëflanteeg ay Brésil, ay Turquie, ay Chine, ay États-Unis ak yeneen dëkk yoo xam ne àdduna bi, notamment les pays africains. Donc loolu yoon la. Léegi nag loolu vision boobu, gouvernement bu nekk yow yaay xool noo koy càmbaree ak noo koy defee.
Jërëjëf docteur Lamine Sarr, ñi lay sant lay gërëm. Dañuy daaneel ak Abdou Fatah Fall. Foofu sax lay ñëw fi mu daaneele jëm ci wàllum xoolaat suñu jëflante diggante France, suñu politique étrangère. Ndax yow ànd nga ci loolu ci ne jamono ji Sénégal dafa war a xoolaat jëflanteem ak France, surtout que ñi nga xam te ne ñoo fi nekk jamono ji di nguur gi, ñoom li ñuy wax mooy souverainiste, waaye tam panafricaniste, maanaam ñoo xam te ne dañuy gëm seen bopp, gëm seen réew. Ndax loolu mooy li ñu nar taxawee jëflante diggante Sénégal ak France ak yeneen réew?
Waaw, xam nga laaj boobu boo ci tontu mën nga si jël ñaari niveau yu bokkul. Benn bi, docteur Sarr brossé na ko tuuti, muy wàllu environnement international bi nga xam ne moo wër Sénégal. Sénégal bokk ci ancienne colonie France, mooy ñi ñenn ñi di woowe pré carré français, daanam maanaam ay ancienne colonie yoo xam ne bon jot nañ seen indépendance, mais France dafa amoon Taxawaay boo xam ne dafa amoon dëgëraay boo xam ne lu bare lu doon am ci wàllu politique ak ci wàllu économie, ci loxo France la doon jaar wala ci loxo France la doon nekk. Boobu ci côté environnement international la. Mais bu ñu fàttee ne aussi ne ci wàllu politique intérieure, ñi ngànk suñu nguur gi tey jii, ñoom ci seen histoire politique dafa am lu ñu jot, fu ñu jot a jaar, bu dul officiellement, officieusement la aussi ak France, parce que demoon nañ bi jàpp ne ñoom coono bi ñu leen tegoon, métit bi ñu leen tegoon fii si dëkk bi, mënul woon nekk te France àndu ci. Donc mu nekk loo xam ne boo ko tegee nii nag, mu jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy seen discours, maanaam ñoom nee nañu ay souverainiste nañu, maanaam ñoom dañuy dëggal seen bopp, jëmmal seen bopp, jël intérêt Sénégal ak intérêt réewu Afrique yi jiital ko. Bon, mu joxe loo xam ne nag mënta bañ a jëm ci li France di def année yi nag. Du loo xam ne du bees la dem, mu ngi commencé, parce que boo seetee problème yi ñu am Mali, problème yi ñu am Niger, muy Burkina, muy Guinée ba ci Sénégal, ñoom xam nañu dañu dem ba jàpp ne li mënta ñàkk mooy bu dul dem carrément, au moins ñu wàññi nu ñu taxawee, particulièrement ci wàllu présence militaire. Loolu ñu ngi koy constaté. Mais côté politique économique nag, boo seetloo par exemple discours ñu yor nguur gi tey, xawoon na dëgër ci France avant ñuy ñëw. Waaye seetlu nañ ne bu ñu ñëwee, bu dee tempéré wu ñu wax ji tam, wàññi nañ ko.
Mbir mi soppeeku.
parce que Voilà, wàññi nañ ko, parce que mbir mi lan la? Boo nekkee ci biti moom, am na loo xam ne mën nga ko dox, waaye boo duggee ci biir, mooy li Wolof Njaay dinaan: picc la muy wax ci bànqaasu garab du ko wax ci loxol gu ne. Am na yoo xam ne da nga ko fiy fekk mu leer leen ne nii mënoo xëy soppi ko, faw nga def ndànk, ànd si ak xel, xëy ba xam nan ngay doxalee ba yow say intérêt nga préserver ko. Loolu daal jàpp nañ ne loolu moo dal ñii ni. Mais encore une fois, bu ñu jëlee natt bi bañ ko yemale ci dëkk bi rek, mais bu ko ci àdduna bi yëpp, nga xam ne climat mondial, rapport yi entre état mu ngi changé, daa am benn conscience bu bees boo xam ne moom mooy émerger ni foofu taxawaat jàkkaarloo waat daal mu am. Beneen yëf yi mooy di koy firndeel Sénégal, kuñ ci faloon, sa premier voyage da nga doon dem France, France dalal la dalal goo xam ne ñëpp dañuy xam ne kii hôte de marque la, kii moom wax dëgg Yàlla kilifa bu France dalal la. Mais gis nañ ne président Diomaye, bon, dem na ñaari yoon France, waaye boobu accueil, boobu taxawaay gisaguñu ko. Te xëy na buñ ko gisul, xëy na France invité na ko de. Man je pense une fois président Macron invité na ko officiellement, mais xëy na moom moo tontoogul. Lu waral lool nag? Bon, analyste yi bu ñu toogee ak ñi nga xam ne comme docteur Sarr, ñoom ñooy yëngu ci mbirum relation internationale, war nañ ci mën a joxe ay explication daal.
Ndax ci cadre boobu la ñu mën a analyser visite bi mu defoon ci Chine gannaaw forum Afrique Chine, nga xam te ne Sénégal jot nañu signé ay coopération, Chine day jàppale Sénégal ci lu bëri. Est-ce que loolu mën nañ ko dugal ci cadre wàññi jëflante ak France bi jëm ci yeneen i réew par exemple?
Waaw, loolu mooy nekk logique bi, parce que li am bi wóor mooy coopération moom bilatérale faw mu am, mënoo ci dara, faw mu am. Li nga xam ne Sénégal amu ko, faw mu wuti ko bitim réew. Te li ci ëpp solo ak France la doon nekk. Boo xëyee nag ne da ngay wàññi sa jëfalante ak France, il faut nécessairement nga gis ñeneen ñoo xam ne di la France doon jox, faw mu jox la ko wala mu jox la lu ko ëpp. Bu ko defee, yow la nga doon am ak li nga njëriñ bi nga si doon jële, nga mun ko jotaat. Sinon day am loo xam ne manque à gagner la, te mën na la andil problème ci sa biir politique intérieure.
Jërëjëf monsieur Fall. Ñi lay sant di lay gërëm bu baax, Abdou Fatah Fall di analyste politique, del tam di santaat di gërëm bu baax a baax docteur Lamine Sarr di spécialiste en relations internationales, nekk jàngalekat ci université numérique Cheikh Hamidou Kane. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital bi. Ñiy gërëm bu baax Amady Ndiaye ak Cheikh Senghor ci production, chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuddi yëgle yi ak tàgge yi. Jaajëf caan beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Spécial rentrée des classes. Ah, ubbite école bi ñëw na. Seen société SIPEX di société industrielle papeterie express bu Sénégal am équipe bu dynamique te qualifiée à 100%, ay jeunes sénégalais jënd seeni machine industrielle de la haute technologie, di leen proposer la superbe gamme de cahiers Espoir en couverture plastique et en couverture cartonnée. La SIPEX lance le cahier Teranga en couverture plastique et en couverture cartonnée avec une promotion exceptionnelle. La SIPEX lance cette année cahier Teranga ak promotion bu mucc ayib. Suñuy boutique agréée: librairie papeterie Mohamed Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Keur Massar, Hello Partenaire, GBIS Mbour, GBIS Kaolack, LPM Boune ci centre commercial Al Maktoum. La SIPEX et la LPM, toujours au service du social, les commerçants et les parents d'élèves. Nous vous proposons.
Des produits de qualité supérieure à petit prix. Avec le cahier Teranga, la qualité saute aux yeux. Des prix exceptionnels en carton sont prévus pour vous, les commerçants et grossistes. Pour tout renseignement, contactez-nous au 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02. Dañuy jëflante ak mairie yi, dañuy jëflante ak municipalité yi, ak ministères yi, ak ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi bëgg a jàng ci jàpp xale yi. Ngeen ñëw ñu jox leen ay cahier ci ay njëkk yu yomb, ngeen dimbali xale yi, ndax éducation mooy defar réew. Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de construction. Vous cherchez les plus belles marques européennes. Touba Darou Salam Caro Prestige vous propose un large choix de carreaux.